Votre émission Talent Croisé.
Internautes Morgan Pro, bienvenue dans votre émission Talent Croisé. Moo ngi amal mbégte ak bànneex di leen déttalaat seen émission bi ngeen taamu tous les vendredis sur la chaîne Morgan Pro. Tey nag di ngeen découvrir benn jeune rappeur boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci mim réew, xale boo xamante ni macha Allah. Man nee naa leen à chaque fois lu ngeen di découvrir fii nii sur la chaîne Morgan Pro dans votre émission Talent Croisé. Ñi am talent dong la invité, xale yi nga xamante ne ñooy def uniquement le buzz, xale yi toj. Ku tojul rek man du ma la invité sama scène. Tey nag di ngeen découvrir xale boo xamante ni macha Allah kenn dootu ko présenté. Xanaa dañ leen di bàyyi rek, jox leen quelque temps ñu dem découvrir xale bi. Yéen a koy découvrir, man duma leen ko présenté benn yoon. Bu génnee rek di ngeen ko gisal seen bopp ci écran bi ba sur la chaîne Morgan Pro. Dañ dem découvrir ko. De retour, comme li ma leen waxoon rek tout à l'heure sànq, di ngeen découvrir léegi suñu invité. Donc invité bi nag dañ koy bàyyi mu nuyoog internetu MPROD, ñu gën ko xam ci Xës Xam Jëf. Xës Xam Jëf, noo def?
Maa ngi Maa ngi jàmm bu baax.
Yaa ngi ci jàmm? Ok, ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi seetaan émission bi tey, xam nga, di la bëggee, di la fekk fi nga nekk, xam nga, di la nuyu gën a ngand si ñëw, yéen tamit di leen nuyu quoi, yéen gars yi. Maa ngi nuyu tamit équipe bi yëpp ak Vision Claire bi quoi, Sénégal, parce que yëpp la ñu nuyu bra.
Ñoo ngi am mbégte tamit le fait que mu répondre suñu invitation fii nii sur la chaîne MPROD. Tey su ma la waxoon kan mooy Xës Xam Jëf, lan nga may wax?
Te Xës Xam Jëf benn boole bi nga xamante ni mu ngi fi Malika, te dëkk si barax bi fii nii, bokk ci Vision Claire. Xës Xam Jëf, dama la mën a wax si moom mooy que benn artiste rappeur la nekk fi, yàgg koo teewal nag def yàgg na, def na ay affaire, génn na max tape, dañ ko jaay 2000 2000 CD yi, loolu 2017 la woon. Def na ay yenn concert, dem na fu nekk ay tour rajo ak yenn affaire quoi. Te ba léegi nii ñu koy teewal, kooku moom Xës Xam Jëf quoi.
Léegi surnom bi fan la jógee?
Yee, Xës Xam Jëf bi, xam nga xës boo déggee xës mooy teel. Te xam jëf moom yaakaar naa ni si lépp loo nekk ba nga si am xam-xam, boo si amee xam-xam boo koy def rek day gën a yomb si yow quoi. Loolu la quoi, xam jëf.
Loolu mooy xam jëf. Ok, d'accord. C'est que nom bi dafa xaw a li mu tënk moo bari en fait.
Waaw, li mu tënk xam nga xaw Moo loolu moo tax ma la xam jëf quoi.
Dafa bari trop.
Nit ki moom boo nekk ci benn affaire di si yëngu, boo si amee xam-xam pour nga def si day gën a yomb si yow quoi.
D'accord.
Loolu.
Kañ nga débuté sa carrière?
Sama carrière maa ngi ko débuté 2014 ans. Waaw, mën naa sama premier single boobu la génn. Xam nga après ñuy bëre di génn ay single ak yenn vidéo single ba 2017 ñu teg suñu projet quoi. Max la woon. Ñu ko doon jaay 2000 2100 la woon.
Ok, mais nga nekk rappeur, lan moo la motivé dugal la ci milieu rap bi? Loo dund la ak sa famille wala dafa nekkoon benn rêve depuis ba nga nekkee xale?
Waaw, rap mën naa ne si man la dafa bokk si man quoi. Mën naa dafa bokk si man ndax yàgg naa si dama doon fréquenté ay yenn grand quoi. Sama yenn grand frère, xam nga, ñu ko doon def, affaire bu neex moom, ñu daan dem concert bu ñu yóbbaale. Affaire bi noonu la demee ba dugg ma quoi, mais sama famille ñoo koy def nag, sama famille kenn def ci def. Mais yàgg fréquentation sama yenn grand frère. Après virus bi foofu la ma duggee quoi.
D'accord, kon seen famille daal yow exception Yow daal yaa juddu jël rap bi bëgg ko def sa carrière.
Waaw. Waaw.
Ok, d'accord. Nee nga depuis 2014 nga débuté sa carrière. Donc defe naa ni yaa ngi def ay concert.
Waaw.
Def ay clip genre.
Waaw, daa def ay concert, def ay clip. Waaw, 2018 yaakaar naa dañ mujjee génne benn clip. Après par la suite si loolu noonu si laa doon liggéey ak Vision Claire bi quoi. Vision Claire bi mooy suma team bi ma nekk. Après nag léegi nag fan yii passé rek génne benn clip si corona bi. Loolu moom mu gën a tënk ba am projet boobu. Après dañ ko mujjee defañ quoi ba si kanam pour ñu gën a dawal loolu noonu mooy Vision Claire.
Ñaata clip nga defagum?
Waaw, man sama carrière solo def naa fi deux clip.
Deux clips.
Waaw, def naa fi deux clip.
Ban moo la ci gën a neex?
Waaw, ñaar yëpp neex nañ ma, xanaa bu mu si gën a neex quoi mooy maa ngi job bi.
Maa ngi job.
Waaw, moom moo gën a moom laa mujjee génn. Boo xoolee moom moo gën a nekk qualité quoi, moom moo gën a qualité.
D'accord, kon nga dem seetaani élément bi, retourner encore plateau.
Xës xam jëf la PPK. Seen rappeur yëpp lay foy nigga. Waaw, maa ngi job kay, boy, maa ngi job kay. Boy, maa ngi job muy nice, xës xam jëf seen rappeur yéen gëm yëpp lay fay. Boy, maa ngi job kay, wala déedéet. Waaw, maa ngi job kay. Boy, maa ngi job muy nice, xës xam jëf seen rappeur yéen gëm yëpp lay fay. Boy, maa ngi job kay, wala déedéet. Waaw, maa ngi job kay. Boy, maa ngi job muy nice, xës xam jëf seen rappeur yéen gëm yëpp lay fay. Boy, maa ngi job kay, wala déedéet. Waaw, maa ngi job kay. Boy, maa ngi job muy nice, xës xam jëf seen rappeur yéen gëm yëpp lay fay. Man la ba tey boy, sama neem xës xam jëf la. Ba ma xamul dëgg nga ma, en tout cas sama tur jaar na sa koñ boy. Nga ne léegi da nga am fit ba di ma jëm a koj, na nga pare jël doj. Hey yow, foo toj foo toj boy, na nga wax rek yow ma mën a am gi nga xës du mixtape du album te gi nga léegi boy, man fépp lay bam fii la ma fi fekk dafa bon boy, fa ma tabaxaatoo jaan li fi nekk.
Mais xam clip bi nice na trop vraiment, macha Allah, kii na. Donc est-ce que mën nga ñu cee may rek benn playback?
Waaw, mën naa ko, problème. Yeah. Waaw, maa ngi job kay, wax leen ne leen ba maa ngi job kay, ba maa ngi job muy naan xës xam jëf seen rapport yéen gëm yëpp lay fay. Ay man la ba tey booy, sama neem xës xam jëf la ba ma xamul dëgg nga ma. En tout cas sama tur jaar na sa koñ booy. Nga ne léegi da nga am fit ba di ma jëm a koj, na nga pare jël doj. Xëy yow foo toj foo toog booy, na nga wax rek yow ma man na xam gisal xës du mixtape du album te gis nga léegi booy, man ne fépp lay bëm fii la mu fi fekk dafa bon booy, fa ma tabaxaat too jaar li fi nekk yëpp ca maa leen seexloog seen rab bu bon di rab di tuuxi bon rek la ñu xam ni duñu dem te duñ la bàyyi nga dem eh ra.
Rappeurs yi am ngeen problème ah. Non, am ngeen sérieux problème, xale baa ngi ci yoon bi de. Macha Allah, yal na la Yàlla jàppale, parce que nit ki moom lépp lu muy yëngu rek def ci fulla ak fayda. En plus bëgg ko di ko def par amour, Yàlla dala ciy jàppale. Donc yow, est-ce que say parents ngay dundal wala?
Waaw, sama mère nag laay dundal quoi. Mais paa bi moom làqu na, yàgg na quoi.
D'accord. Bi ngay soog a dugg ci milieu rap bi, est-ce que amoo ci woon ay difficultés ak say parents? Parce que xam nga rap dafa fiir, boo ciy dugg dañuy foog da ngay bon, parce que xam nga rek mooy loolu daal, rap moom nekkul affaire boo xamante ni parents yi kii na leen, neex na leen trop.
Waaw, loolu am na. Bon, bu ñu si dugg nag amoon na ay tout problème, mais xam nga tamit nit ki lépp loo nekk, yaakaar naa bu fekkee tamit nekkul lu bon, say parents bu ñu ko bëggul yaa ngi si mën a xëcc quoi ba ñëw. Yaa ngi comprendre, rap nekkul lu bon quoi. Xam nga donc bu njëkk nag am na foo gars yi dëkkaloon quoi, mais gars yi dañoo ñëw dindi loolu noonu quoi. Commencement bi amoon na ay da ngay bàyyi, da ngay lii, da ngay lii, mais lépp loo gis waxtaan la, li ñuy wax rek. Tamit su ma leen wanee ne leen man li may def taxul ma bon, taxul ma toog, taxul ma naan, après ñoom dinañ comprendre quoi. Dañ comprendre si lañ ma bàyyi nekk sama yoon quoi.
Ok, mais à part rap, lan mooy say préoccupation?
Waaw, à part rap bi damay job menuisier aluminium la. Waaw, maa ngi liggéey menuisier aluminium, am naa sama diplôme. Waaw.
Macha Allah.
Laay def.
Ok, parce que léegi yaa ngi def rap en même temps nga boole kook métier boobu. Nan nga koy mën a boole ñaari métier, dem ay répétition, concert yeeg genre yooyu?
Waaw, xam nga nag Yàlla dafa def ne jàng naa métier ba nga xamante ni man am naa ko suñu bopp quoi. Léegi nag instant bi maa ngi xool tey su ma amee benn job war a dem liggéey atelier, damay xam jour yi may job bi quoi. Léegi jour su ma répété, jour yi may dem concert, loolu tamit day teel a ñëw si man quoi. Léegi lu nekk da nga koy calé quoi.
D'accord. Nit nag lépp lu muy yëngu, defe naa ne dina ci am koo xamante ni mooy référence am. Tey su ma la waxoon nga defal ma trois personnes yoo xamante ni ñoo la motiver dugal la ci milieu rap bi, top 5 ñan lay doon?
Waaw, xam naa ne nag instant bi moom amul si kenn ki nga xam ne mooy sama royukaay quoi, bu dul sama gars yi ñoom niwin. Xam nga ñoom buur la zëleur. Yaa ngi fi.
Mais ñooñu dañuy rap.
Ñoom dañoo rap, waaye ñoom xibaaru underground. Track plus xam nga ak Wiz Pogo quoi. Man ñoo ñooy samay référence.
Ñooñu ñoo say référence.
Waaw, ñooñu.
Ok, mais tey ba nga egg foo xamante ni yaa ngi gis comme ay ñoom Dip fi ñu egg tey, boo ci doon jël ñooñu, kan nga ciy jël tànn leen?
Waaw, su ma doon jël si ñooñu noonu, xanaa mu jël Dip rek.
Dip.
Waaw, wala Sam Pose quoi.
Ok, d'accord. Dafa mel ni sax Samb nga gën a kii de.
Nduróole style waa.
Waaw, mën na nekk tamit de.
Ok, d'accord.
Gars yi ñu koy wax quoi.
Ok, tey yaa ngi ci milieu rap bi di def ay clip, def nga deux clips te loolu yombul ci xale bu ndaw. Kon am nga ñoo xamante ni ñoo nekk sa ginnaaw di la accompagner?
Waaw, am na ñu nekk sama ginnaaw, mooy VC team bi. Waaw, VC team bi ñoo fi nekk ak Sall Pro quoi. Sall Pro mooy gérer affaire vidéo yi. VC team bi ñoo nekk si ginnaaw, xam nga, di gérer yenn bagage yu des quoi.
D'accord, pour l'instant nii fans yaa ngi ñëw?
Waaw, fans bi ñu ngi ñëw. Ñu ngi ñëw bu baax sax.
D'accord, kon am na loo prévoir pour ñëw?
Waaw, am na lu ma préparé pour ñoom. Am na lu ma defoon tamit pour ñoom quoi.
Lan nga prévoir pour ñoom pour l'instant nii? Parce que toog bi yàgg na ak Covid bi, donc war nga togg loo xamante ni moom bu ñoree dina xeeñ trop.
Waaw, boo bëggee mën naa taal affaire yi woon la léegi nii, xam nga, ñamal la ay affaire quoi.
Ok, yaa ko teree neex.
Yaa ko gën a xam.
Aha.
Su dee baax na ñu dem ma taal business bi.
Ok.
Ay ñamal lay doon rek.
D'accord.
Xam nga wala loolu quoi. Mais ñamal lay doon ah.
Xam jëf VC 0412 xale bi yaa ne noonu dama sa baay wax nga lu nekk ba ma jox la sama xol, ndekete yow danga ma bëggoon a foowee. Yow demal ma dem, nekkatul man ak yow, baby, demal ma dem, yaa yàq sama xol, demal ma dem, doona tul man ak yow, baby, demal ma dem, yaa yàq sama xol. Hey man mi man mi man mi man mi man mi ree.
Yeah.
Nice, muy nice vraiment, macha Allah daal. En tout cas, bi nga débuté sa carrière ba léegi, lan moo la ci gën a marqué?
Waaw, li ma gën a marqué nag mooy 2017 quoi.
Lan moo tax?
2017 si laa génne sama projet. Sama premier projet 2017 la génn quoi. Waaw, affaire boobu xam nga, nekkoon na lu ma neex trop. En plus gars yi si doon jàpp, xam nga, ak affaire bi mu ñëwee ni mu doon demee taxawul. CD yi ñëw fët fët jàll quoi. Moom mu gën a neex.
Ok, d'accord.
Affaire bi.
Àdduna moom ñaar la, loo gis lii day neex, lii day naqari. Donc mësoo am lu la metti ba nga toog ne da ngay bàyyi rap bi?
Non, rap moom xalaat musul ñëw sama bopp pour mu bàyyi ko quoi. Ndax damay lu mu si gën nekk damay gën di xam ne maa ngi gën a dem.
D'accord.
Boo xoolee beat bi nga déglu sànq si son bi.
Ok.
Beat bi maa ko liggéey, maa ko tëgg quoi.
Ok, léegi émission bi moo ngi waaj a jeex, mais balaa muy jeex rek nga jox ay kii nii conseil xale yi nga xamante ni ñoo ngi bëgg def rap mais mënuñu am opportunité bi ba léegi. Yow yan conseil ngay jox xale yooyu?
Waaw, xale li ma leen wax mooy que xam nga àdduna moom boo fi nekkee lépp looy def rek am na ku la ko njëkk a def quoi. Te lépp loo nekk boo si def il faut nga am si koo xool quoi. Léegi boo xoolee si nit boobu nag, nit boobu dina la motiver ba nga mën a def affaire quoi. Te xale yi nga xam ne ñoo ngi si bëgg a rap, dama leen wax nañ jéem quoi, dinañ def. Àdduna fi lépp loo jéem rek danga koy def quoi.
Dëgg la. Donc lan mooy say kii nii mot de la fin? Mais balaa boobu rek nga mayaat ñu benn playback pour ñi nga xamante ni ñoo la doon suivre fii sur la chaîne MPROD.
Waaw, sama mot fin wa.
Non, balaa mot de la fin bi nga may ñu benn playback.
Ah ok, Ma may leen benn playback.
Fans yi lay seetaan.
Waaw, benn playback maa leen ko mayaat ah. Ma taal fii wala ma dem leen ko nii quoi.
Non, demal ak voix off waa.
Ah, mu dëgër bu nooy, mu dëgër mu nooy, ñu dem ñu dem, mënoo ñu téye sku, mënoo ñu téye, non bu ko sax jéem, mu dëgër mu nooy, ah mu dëgër mu nooy, ñun fépp lañ jaar, fii ñoo fi nekk, fii si rab bi gën a fay, fii nga si suur naa rab bi fër, 10 ans de carrière la fi siir baatu toog ji fiis, fii ñoo fi ne, lekk suñu kaañ, lekkaale seen kaañ, yéen sax ay kaañ ngeen may def, suru sama tiim, foog ñu si des, ñëpp la ñu tiim, ne asamaan suuf ñu ngi muuf ngeen fen tax na du ñu benn skra, da nga bëgg sa concert neex, eh dañu seet, dafay ñu seg ñu jaar fa, après mu jeex.
Oh. Dafa fees.
Muy tuuru.
Nice. Lan mooy say mot de la fin?
Waaw, di wax kontaan naa si yéen ah. Xam nga tamit kontaan naa tamit si VC team bi. Xam nga waaw, di wax tamit gars yi affaire yi liggéey kese la quoi, amul secret. Xam nga na rapport yi dem liggéey te bàyyi wax yu bëri yi quoi.
D'accord.
Di leen wax nag ñu xaar nag.
Ah, rappeur dañoo bari wax.
Waaw, rapport xam dañu bëri wax, dañu wax rek.
Ah, la ñuy wax rek mais duñu jëf.
Dañu wax rek. Waaw, dañuy jëf bëriwul quoi.
Kon jëf leen.
Noonu la dem di leen wax le 20 incha allah. Waaw, war nañ génne benn single fii dëgër naa la tudd. Waaw, nag gars yi xaar tamit.
Di wax gaa tamit ngeen abonné si chaîne bi quoi.
Impro.
Mprod.
Waaw.
Abonné si bu baax. Yaa ma gën a xam quoi. Mais de plus mooy que mooy mbënd mi. Mooy mbënd mi fii bi ngeen a ñëw rek gis naa ne sonn ngeen, xam naa ndax yéen a ngi ma doon kóol. Xamu leen yoon bi ngeen di jaar quoi. Tamit foofu noonu tamit gars yi war nañ see wax quoi, xam nga. Gars yi war nañ see wax ndax fii pour ñu jàll day metti. Boo xoolee suñu koñ bi dafa taa quoi. Xam nga, te loolu mooy loolu noonu. Maire bi war na see jël paaram quoi, xam nga. Mais wax tamit gars yi yëpp, xam nga, nañuy ñëw, xam nga, si ndox yi, affaire yooyu noonu. Bu fexee mu fiy jógee quoi.
Jàppale leen.
Waaw, jàppale ñu, soxlañ ko trop quoi.
Ok, dinañ ci gën a bàyyi xel te defe naa ni vidéo bi bu génnee moom dina ko gisal boppam, mu gëstu leen, parce que bi ñuy ñëw fii nag am nañ difficulté trop trop balaa ñuy ñëw. Donc war nañ ci def daal taxaw seet jéem ko fee jële vite fait. Waaw, émission baa ngi noonu, ñu amoon mbégte ak bànneex di ko recevoir, muy xale boo xamante ni macha Allah, xale bu am talent. Gis ngeen wane na ko fii te nee na ngeen bàyyi wax ji tey jëf, am na solo loolu. C'était tout pour votre émission Talent Croisé, di leen jox rendez-vous rek tous les vendredis sur la chaîne fii kese la. Yokku leen abonné yi, am na yeneen yuy ñëw, yeneen yu baree bari bari, xaar leen ko ngeen wéet ko fii nii sur la chaîne MPROD.